Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ni ngeen ko xamee ci suba ba léegi, ñu ngi ci màggalu Sëñ Abdul Ahad gi, di wër kër Sëñ Abdul Ahad yi ba agsi fii kër Sëriñ Seex Jeey moom Sëñ Abdul Ahad. Niñ ko xamee, bi mu xëyee ba léegi mi ngi màggal màggal gi ci sunna, ci jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak bernde, di taalibe yi di ziyaare, bokk yi di nemmi konte, ñuy mu leen fàttali suñu Borom tabaaraka wa taala, di leen soññ ci yoonu sëriñ bi. Bi ñëwee nag fekk melokaan woowu, macha Allah, mu dalal ñu, boole ñoo kenn ci jëwriñ mi, Sëriñ Abdoulahi Mbay, mu war a yëkkate ay kàddu ci turu sëriñ bi. Ginnaaw bi ñu ko nuyee, ziar ko, ndokkeel ko, dañ ko jox kàddu gi rek, bu ko defee mu andi ñu kàddu sëriñ bi. Sëriñ Abdoulahi, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi tey fii ci HLM Soxna May, kër Serigne Cheikh Lagan, ñu gën koo xam tamit ci sëñ Cheikh Diaye Mbacké ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Di comme ni ko yàgg defee rek, damay tàmbali samay kàddu nag di sant, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Noonu laa koy defee, di ko ñaanal Serigne Sidi Mbacké mi nga xam ne mooy Serigne Abdoul Ahad tey fii ci kaw suuf, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal tamit suñu bunt ci Serigne Touba, Serigne Cheikh mii, moom it mu yàgg fi lool te wér. Màggal gi nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax fii nii day ñu féete ak yokkute rek lan fi gis. Ku fi ñëw te yàgg fee ñëw, xam nga ne màggal gi, wax dëgg Yàlla, yokkute am na ci lool. Niñ koy màggale nag, lépp dañ ko teg ci sunna: njàngum alxuraan mi, njàngum xasida gi, bernde, jokku mbokk, sikkar si, lépp rek dañ ko teg ci sunna comme ni ma ko waxee rek. Ndax yaakaar naa loolu mooy bëgguk Serigne Touba, te yaakaar naa tamit màggal la ci gën tamit noonu la ñuy màggale. Kon loolu noonu la ñu sëriñ bi sante ñuy màggale, te noonu la ñuy màggale. Sëriñ Abdou Lahad nag moom it léppam da koo tegoon ci sunna, moo taxit sëñ bi tey mu teg lépp tamit foofa sëñ Abdou Lahad tegoon tànkam rek. Sëñ Abdou Lahad buñ koy màggal, alxuraan feeñ fa, xasida feeñ fa, ñëpp ki du bett kenn, ndax maanaam loolu moom da koo liggéeyal Sëriñ Touba. Daaray kaamil a ngi fi, xasida yi ku ne xam na ne Sëriñ Touba, sëñ Touba, sëñ Abdou Lahad moo ko dajale ci sonn ci lool ba tey murit yëpp di ci jariñu. Kon daal, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla yàgg koo teewe, sant bu baax a baax, tey ñaanal suñu sang bii, di leen ñaanal yéen it waa Bichri TV, wax dëgg Yàlla ngeen yokkute, ndax tamit yéen a ngi def liggéey bu rëy, liggéey bu rëy rëy ci màggal gi, ndax yéen a ngi def promotion màggal gi. Yéen ñu ko yëgut woon wala ñu ko xamul woon fi gën a sori ci àdduna bi, grâce à yéen ñi ngi koy xam. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla na télé bi yokku, ngeen yokku, ñëpp yokku ci dooley màggal gi, barkeb Sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf si Abdoulahi, tabarkàlla, kàddu yi gàtt na waaye am na solo lool. Tënk nga li nga xam ne moom mooy melokaanu màggal gi ak jëmm ji ñu koy màggalal mu Sëñ Abdou Lahad. Waaye sang bu tedd bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Dieye itam, gis nga, macha Allah, daaw ñëwoon nañ fi fekk ko nii, ren ji ñu ñëwaat fi, xam nañ ne yëf yokku na. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom ñu yàgg fi ñu at yu baree baree bari, yàgg ko fa fekk, yàgg leen fee fekk, te lépp di yokk ak Cheikhul Khadim. Mi ngi noonu. Kon màggalu Sëñ Abdou Lahad 2023 fii ci kër Serigne Cheikh Dieye, fii ci Asalem. Yëg salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.